Ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Al imaamul Ghazaliyu radiyallahu taala anhu andi na ay misaal yu leer ci àdduna. Nee na yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na: moytu leen àdduna, moo raw ci mën a njabar Haaroot ak Maaroot. Li njëkk ci li muy def moo di dalay wan ne daa sax te dal fi yow, te fekk nee na mi ngi daw bu baax di la gën a sori ndànk-ndànk waxtu wu nekk te doo ko yëg. Ba tey nee na misaalum àdduna mi ngi mel ne ak ker, boo ko gisee da ngay jàpp ne daa sax te fekk mi ngi dem bu baax. Naka noonu dundug nit itam, dundug doomu aadama waxtu wu nekk mi ngi wàññiku saa su nekk. Àdduna bis bu set mi ngi lay tàggu te yow doo ko yëg, doo ko bàyyi xel.